Alboury, alhamdulilah la ñuy wax, plus de peur que de mal pour notre frère et ami muy Ambou Pikine mi nga xamante ni yoon tegoon na ko loxo si problème yi nga xamante ni moom la amoon ki nga xamante ni moom mooy le chroniqueur di Omar Wade, ñu gën ko xam si Fadam Tout. Actuellement Fadam, gis nga noonu sànq image yi, génn na. Tension bi nag xaw na métti parce que lu ko métti léegi moom mooy 2 ans de sursis yi nga xamante ni moom la ñu teg ki nga xamante ni mooy Am ginnaaw bañ ko libéré. Alors loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mon frère Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu say internet, di nuyu waa TMS, di nuyu waa Sénégal set bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek sànq, gis nañ tension bi nga xam ne jóg na fi boobu ba léegi, ndaxte nag ki nga xam ne moom mooy Ambou Pikine, ñu gën ko xam ci Ambou Eumeu Sène, moom la doon aate fii tey, ñu daal ko 2 ans, comme ni nga ko waxee, sursis boo xam ne du ko tëdd. Waaye nag boo déggee sursis mooy yu bëri waratu ko mën a def, parce que boo ko defaatee mën nga dellu si fii te dañ la koy tëj. Xam nga tey njabootu làmbu lii waru cee xaj.
Non, waru cee xaj.
Waru cee xaj seen diggante. Waaye tamit nit bu tooñee da ngay taxaw ne kii moo def lii. Muy am ñun nañ waxaat ak moom bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne tey mooy mbokkam, ay xaritam, nañ gën a toog waxtaan ak moom. Na ko gis nga wax balu fetal la, bu xasee ba génn dootul ñëwaat, te accident bu gën a bon accident làmmiñ.
surtout Accident làmmiñ ak surtout ak jamono ji fi ñu toll nii ak réseaux sociaux yi 2.0, nga xam ne réseaux sociaux yi mën naa ne jamono ji poubelle la, ndax lépp loo ci wax rek ñàkk nga ko. Lépp loo ci wax, loo mënti wax ci réseaux sociaux yi, jàppal ni ñàkk nga ko.
Wallaahi. Te léegi beneen point bu may wax rek mooy que règle 3 bu condition de vie laa koy indi rek. Muy accepter, pardonner, après nga daal di continuer.
Dëgg la.
Loolu mooy njiit. Waaye juste gis nañ courage bi nga xam ne suñu naataangoo yi am nañ ko. Mooy boobu ba léegi, parce que l'amitié, comme ni ñu koy waxee rek, am la qui a deux corps. Ci moment de difficile ngay xam ñen ñoo la bëgg. Mooy lu ma waxoon keroog laay waxaat, mi am nga la waaye bu génnee fi nga xam ne fi mu la nekk tey, na gën a jàpp njabootu presse, na gën a fonk ñi nga xam ne mooy njabootu presse, ndax boobu ba léegi lekkatoo leen, naanatoo leen, yéen a ngi sonn ci bis bi. Waaye ki nga xam ne tey mooy Fadam Tout, na am esprit de dépassement, jarutoon sax muy am yenn kàddu yoo xam ne war nañu ko yëkkati, wala ki nga xam ne tey mooy moom digganteem ak Modou Anta wala keneen ak keneen, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Ñoom ñooy toog ci plateau télévision yi, ñoom ñooy ànd nekk ci njabootu làmb. Est-ce que xam ne ñoom temps bu ñu nekkee ci kër yi wala yi ñuy def ci plateau yi moo sax temps bu ñu def ci kër yi? Kon
parce que gis nañ kàddu yu ñagas yi nga xamante ni moo jot a génn ginnaaw ba Fadam Tout daal di génne.
Absolument.
Te loolu dañ koy ñaawlu, ndax ñoom ñaar ay frère lañ, ay xarit lañ. Te lu rafet mën na xaj seen diggante. Mën na xaj seen diggante, te monde làmb mën nañ ñi benn la. Gars yi waruñoo xool ku leen di xaajale. Gars yi dañoo war a ànd doon benn say.
Absolument.
Pour mu ne li nga xamante ni mooy seen objectif yi. Affaire bi daal métti na trop, métti na trop, parce que tey jii ku ne xam ne am mooy ambassadeur Pikine, am mooy porte-parole Pikine, am Pikine lu jot rek day yëkkati kàddu wax pour défendre li nga xamante ni mooy drapeau ko ñam. Te 2 ans de sursis moom dafa war a moytuwaat bu baax a baax a baax a baax.
Xam nga tey
dafa war a moytu bu baax. Micro dafa yéeme.
Dafa yéeme de.
Micro dafa yéeme.
Micro
Ñun ñii ñoo ngi ciy nee, mais lu yéeme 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 mu ngi ci biir.
Man chaque jour su may wax ak sama yaay daf may wax yàlla na la yàlla musal ci accident làmmiñ. C'est-à-dire nit ki mën nga wax lu ndaw sax mu yóbbee la jafe-jafe. Mooy lii tey mi am comme lu ñu koy waxaat rek, suñu moom la ñuy njëkk a wax rek. Parce que sa gis nga devant l'ineffable doo jël position.
Dëgg la.
Maanaam nga mer wala nga kontaan waroo jël position. Beneen bu ma ci wax mooy que tamit na gën a moytu, parce que gën a moytu mooy que ne comme tey door na la 2 ans de sursis bi nga xam ne moom nga war a tey moom lañ la dóor, war nga moytu lu bëri sa prochaine sortie wala sa communication nga gën koo woddaat. Ñun dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam kàddu dañ ko war a wodd.
Dañ ko war a wodd.
Suñu waxee nañ ko wodd nag, ñu bëri dañ jaaxal mooy que boo gisee saafaan sax bu ko wax. Nañ xoolaat, parce que gis nga ñun dañoo war a yor puso di ñëw diggante yi. Sa waay jamono jii di ku ko jàpp jàpp la de, parce que àdduna bi dafa gàtt, Ibrahima.
Dëgg la de.
Soppal ku la neex, walul ku la neex, bés day ñëw ñu fay la ko. Ana ñu fi jiitu woon tey dem nen. Ana tey ñoom Mame Less Camara, su ñooñu yàqunu woon aar bi. Ñi nga xam ne tey ñoom ñooy ay jeunes nekk ci wàllum làmb, nekk ci leneen ak leneen, lu ma leen di conseil mooy que ñu gën a moytu, parce que ku nekk am nga sa mbër. Buñ daanee sa mbër, xamal ne mbiru suñu borom, parce que làmb noonu la. Tey da ngay làmb daj, suba nga làmb doo daj dara. Mais ñu daan sa mbër wala dara nga taxaw wax leneen leneen. Ki nga xam ne tey moom moo nekkoon moo porté plainte di Fadam Tout, grand la ci mbir mi, royukaay la ci mbir mi, référence la ci mbir mi. Maanaam tey sarak juum na, andi ko ci yoon, mais après na rafet. Pourquoi pas mun ñoo xaar sax am sol daalam ànd ak Eumeu Sène, ànd ak keneen dem ci Fadam baalu ju ko àq. Boobaa tamit Fadam am.
Waaw, loolu la ñuy gën a xaar, loolu la ñuy gën a xaar, loolu la ñuy gën a xaar. Fadam ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène ak am ak waa Pikine yëpp ak monde lamb ak ko ni ko suñu papa Bécaye Mbaye di defee rek. Bu gisee lu ñagas-ñagas lu am ci monde lamb, mu jël ay dàllam ñaw diggante yi, defaraat. Loolu ñoo ngi koy xaar bu baax a baax a baax a baax. Nekk na loo xamante ni nag lu métti la, parce que 2 ans de sursis nekk na loo xamante ne lu métti la, surtout koo xamante ni da ngay yor micro.
Parce que lu ndaw boo ko waxaatee rek mën nañ la jël si. Suñ su mënee, tu vois, xam naa avocat bi tamit nañ xool nan la ñuy nan yan jéego la ñuy teg pour 2 ans yooyu noonu daal mu daal di mën a dem.
Ah, surtout nga yor micro te xam nga wax moom, booy ciy wax, lu ma koy conseillé mooy na gën a moytu. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy reporter di ko seet ji par exemple, buñ ko bañ a dugal ci débat boobu, buñ ko ci laajaat ci loolu, parce que suli histoire, nettali histoire day indiwaat histoire, comme ni ñu koy faral di waxee. Na fàtte lépp lu ci ginnaawam tax weesu na ko.
Dëgg la.
Xool lu ci kanamam. Gis nga sawaay, communication dañ ko war a xoolaat suñu réew, parce que léegi ku jóg wax ci micro, ku jóg def dara nii nii nii. Ibrahima, gis nga man lu may wax dara, nañu am kàddu gu rafet ci micro.
Dëgg la.
Parce que micro lu ndaw rek la. Mais gis nga benn baat bi nga wax ni tey am na ñu la ciy naw ba faaw, mais ci benn baat bi nii am na ñu la ciy ŋaañ ba faaw.
Am na ñu koy xeeb ba faaw.
Nit lépp looy wax rek, xoolal sa sixième sens. Ndax lii boo ma ko waxoon tey sama bopp, man jël ko sa bopp yow, ndax bu la ko waxoon dina la neex? Déedéet. Kon bu ko wax papa Voilà.
Moo tax c'est très important. Moo tax c'est très important.
Bu baax a baax a baax yan moo yan kàddu la ñu war a mën a yëkkati ci réseaux sociaux yi. Ba pare tamit jàngaatal ñu, parce que tey lu may Dañoo nekk ci dëkk boo xam ne mooy que tey Sinap moom moo nekk suñu daayira, waaye TikTok mooy suñu muxaddam.
Comment on doit communiquer.
Chaque jour ma wax ko gars yi di reetaan. Lu tax ma wax la mooy ku nekk da ngay bëgg ŋàññi benn mot pour jéem am buzz wala dara, alors que nag nit warul nekk nit buzz. Il faut être quelqu'un de valeur, waaye non par quelqu'un de succès par exemple. Xam nga succès baaxul, da lay dugal à ce que tey nga dugg ci loo xam ne waru ci. Yàlla nañu Yàlla mosul ci succès, may ñu ni nekk ay nitu valeur, parce que valeur mooy lépp ci doomu
Valeur mooy lépp, mooy lépp. Kon ñu yemale foofu kàddu yi rek.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax, parce que instant bi bëggoon nañ am réaction gars yi, mais comme nee
Non, actuellement c'est très tendu, c'est très tendu, c'est te solidarité entre suñ confrères faa mu am tamit. Waaw, solidarité ak suñ ko, waaw, foo ñu jox. Waaw, lan moo tax mu andi ñu fi, mais actuellement les nerfs sont tendus actuellement si Di la jaajëfal bu baax a baax, mon ami, mon frère Alboury, jaajëf.
Kon maa ngi lay jaajëfal baax a baax.